Asalaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum diaspora bi. Dudu, Dudu Adja, Dudu mon ami. Mais Dudu gayen, ana ngóor, lépp jàmm? Mais bàyyi dolli ma bi ngay lekk rek a tax nga mel nii. Dudu, wàññil dolli ma bi. Dolli ma bi boo koy lekk sa ndey dañuy daw wër la, waaye booy tus amul tus. Waaw, yow wone nga sa yabooy, waaye doom sa yabooy. Waaw, bu doon yabooy bu ndaw nga yor, gis nañ ñi fi wane ay yabooy yu ndaw. Yow sa yabooy bi maa subaana ma. Mais nag booy moytul Adja yi ngay lekk. Mais dara, Sénégalais yi lekk leen, naan leen désormais. Waaw, Adamo moom dootul publier vidéo jàmbur moom, ndax bu ko defetee ci àdduna dina ñëw Ndakaar. Te Adamo, xam ngeen ni bu duggee Ndakaaru dina mel ni kaña ñi bëgg a téegal ndayam ñëpp ci àdduna bi. Bis bu leen fi fekkee dootu ko def. Ah yow Duudu, yaa fi jaaree corriger ko. Adamo moom bàyyi naa teg vidéo jàmbur moom, dommage. Moom na uti beneen liggéey, jaay koko wala mu. Asalaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum diaspora bi. Waaw kay, ñëwati na nag ci anecdote yi. Saru Ramadaana mubaarak, Yàlla nanu Yàlla may fay jàmm. Waaye nag xale yu jigéen ñi, bu ngeen duggati ci góor, dee leen ko xool, ndax ah y avait cinq hommes, cinq façons góor a ngi nii. Bu la ci Yàlla dalloo, jàmm dalu la. Waaw, bi ci njëkk mooy y avait des hommes alhamdulillah. Ay waay, loolu ku ko am santal. Y avait des hommes aussi macha Allah, macha Allah rek ngay dégg. Waaye am na góor yi nga xamante ni subhanallah. Y avait des hommes asbunallah wa ni'mal wakil. Waaw, am na ñi bona bona bon nag mooy y avait des hommes inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waaw, mooy ñi yées ñi nga xamante ni dañ lay duul ba yóbbu la ca kër ga. Waaw, alhamdulilah yëpp mooy lu mu yor bokkook yow. Yàlla na nu Yàlla partagé. Ni ma amee ci góor ñi la amee ci jigéen ñi nag. Wasalaam.